Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Les amis, bonsoir à toutes et à tous. Nous sommes avec DJ Padros, un animateur très connu au Sénégal. Tey ñu fekk ko ci inauguration parking automobile bu Mbaye Diagne l'international. Donc moom Padros nag, il est le présentateur officiel bu cérémonie bi. Duñ ne guléet, parce que cérémonie yi gën a rëy ci réew mi, bokk na ci animateur yi nga xam ne daf koy présenté, parce qu'il est talentueux ba noppi professionnel ci li muy def. Donc Padros, sunu grand, sunu xarit, sunu père, maa ngi lay nuyu, di la déwénati, di la baalu àq ci Tabaski bi, ndax sonal naa la lool. Lu ma neex laa lay wax. Maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Diagne Naar, di la nuyu tey, di la baalu àq, di la baal, sama xarit, sama doom, sama partenaire ci lu bëri. Donc di la fay, di nuyu téléspectateurs yi ñu seetaan ak internautes yi, di leen gërëm, di am fierté ak mbégte tey ngeen fekk nu fii nga xamee moom mooy ci inauguration parking automobile bi nga xamee Mbaye Diagne l'international sénégalais moom moo ko ubbi, mu di entreprise bu mag a mag boo xamee lépp a ngi ci biir. Donc mbégte la ak fierté bi ngeen ma fi fekkee.
Macha Allah. Padros, ku ne xam na ko, animateur télé la ak rajo, mais cérémonie yi gën a rëy ci réew mi, bokk nga ci animateur yi koy présenté. Loolu lan moo la ko may? Carnet d'adresse la wala sa liggéey da nga ko mën ba nit ñi wóolu la ci cérémonie officielle yi? Comment ça se passe?
Waaw, Yàlla def na ni nag man moom pratiquement fu ngeen ma gis rek dañu ma faa woo. Fu ngeen ma mës a gis, fu ngeen ma gisul rek woowunu ma fa. Et que li tax loolu mooy que sama liggéey dama ko respecté, respecté boo xamante ni que bëgg naa fu ngeen ma gis ngeen xam ni que kii dañ ko woo ngir mu ñëw taaral bés bi, ngir mu ñëw liggéey. Donc loolu moo tax tey ngeen gis ma ci bés bi, ma am ci mbégte, ndaxte sama liggéey la. Waaw, buñ ma woowee sama liggéey la, buñ ma woowul tamit sama liggéey la aussi. Tamit keneen ku ñu ko mënti jox rek, liggéeyam la. Ñun ñëpp, kenn ku ci nekk da ngay ut loo yóbbu sa kër. Mooy comme maçon bi ni muy génnee di dem di uti ji lu mu yóbbu këram. Man loolu laay di génnee di uti ji lu ma yóbbu sama kër. Abba la même chose, Mohamed la même chose, Boubacar la même chose, Momo Wade, Kheucha, whatever, ñun ñëpp dañu ut lu ñu yóbbu suñu kër.
Alors ban sentiment nga am bi nga ñëwee tey fekk benn international boo xam ni pareegul, mi ngi football ba léegi, mais créé na emploi, indi li nga xam ne moom moo di parking automobile, jox doomu HLM yi emploi? Donc yow, en tant que jeune comme moom, naka nga gisee initiative bi mu def?
Waaw, fierté. Ah, man dama ko wax depuis, wax naa ko à la télé, wax naa ko à la rajo, dañu bëgg a gis joueur internationaux bu mel ni Mbaye Diagne. Pourquoi? Parce que Sénégal yàgg naa am ay joueurs yoo xamante ni li nekk nañ ci seen carrière ba jeexal te defuñu dara Sénégal, defuñu dara Sénégal. Te football, Yàlla da ko barkeel, barkeel goo xamee alal gi ci nekk bari na. Te alal googu boo ko jëlee def ko ci say bokk, def ko ci sa bopp, def ko ci say dëkkandoo, def ko ci sa réew, dina jariñ sa réew ba ëllëg mu jariñ ci say doom. Football, carrière bi yàggul. Bu la Yàlla defalee nag nga am ci loo xamante ne Yàlla teraanga la, créer ay entreprise pour sa réew, defal ay jaloore, tabaxal ay juma, tabaxal ay jàkka. Mbaye Diagne, xam nga entreprise li ngeen gis, parking automobile bi, mais lii école la ci ginnaaw jardin, ci ginnaaw jardin la.
Peut-être ko créé.
Waaw, moom moo dem defaraat jardin bi. Lii hôpital la, moom moo defaraat ci hôpital bi, dafa ñëw defaraat ci lu bari. Espace hôpital bi aussi, mu créé benn espace familial boo xamante ne xale yi foofu la ñuy foowee, dem di jouer wala yeneen ak yeneen. Ba pare créé fii parking automobile. Donc pour wane ni kooku li muy def bari na, tabax na ay kër tey ci côté immobilier, moom Mbaye Diagne ma nga ca. Tey lu bëri bëri mi ngi koy contribuer ci Sénégal. Donc bu ñu gisee joueur international bu mel noonu tey, fierté la ci Sénégal. Sénégal lii la bëgg ku mel nii. Bu ñu xoolee ci Sadio Mané, mi ngi def la même chose. Bu ñu xoolee ci Idrissa Gana Gueye, mi ngi def la même chose ci ay social ak yeneen ak yeneen. Donc tey bu ñu gisee suñu ay doomi réew dem di liggéey ji, la ñu am ci xéewal ak teraanga, ñu indiwaat ko Sénégal, loolu fierté la pour
Su lay mujjee jël, waxtaan nañ ci carrière animateur boo xam ne yéen a bokk génération, muy Momo Wade. Récemment bi nga ko gisee mu rejoindre RTS, polémique bi rëy, ñëpp ne Momo du warul doon animateur RTS parce que c'est un jeune, bu demee foofu mën nañ ko yóbbu frigo, comme on dit. Prestation bi mujj, naka nga ko gisee yow en tant qu'un animateur professionnel?
Ku juddoo ci, ni ñu koy waxee.
Waaw, mais Bijou.
Bu naawul jaaxali bokkam.
Yéen ñi fi toog, Bijou mi taxaw.
Momo dafa juddu ci tàgg.
Ku am événement Woowal Bijou.
Bu naawul day jaaxali bokkam. Bu naawul ñun ñi dañuy jaaxal.
Mu indil la baas.
Bi nga may mujjee interviewé, lan laa la wax? Mouhamed Wade bu mu toog.
Lépp loo fi gis
Waaw, loolu nga ma waxoon.
Ak lépp loo fi gis moo taaral baas bi rek.
Ni neexul. Mooy comme li ma wax léegi-léegi, ku ci nekk da ngay ut loo yóbbu sa kër.
Bijou mi taxaw nii. Bijou.
Ku ci nekk fa nga nekk, sa wërsëg ngay dàq.
Dama bëgg ñu xam kan mooy Bijou.
toog Parce que doomi waxkat la.
Bijou ngi nii, képp ku am événement bëgg mu taaru.
Anima directu xaalisu animation Bu defee.
Ku ne xam ne Bijou bu TFM. Xale bi taxaw nii.
Day jaar yoon.
Moo defar.
Est-ce que foofu téléem la en tant que jeune? Est-ce que téléem la foofu?
Xale bi taxaw nii.
RTS chaîne nationale la.
Soo amee événement bëgg mu taaru.
Ñëpp koy seetaan, mag, xale, ndaw.
Dina joxe léegi numéro téléphone.
Mais du am challenge quoi, comme on dit rek, Padros day dem ci scène boo xam ne day créer challenge, ñu xam télé boobu. Est-ce que moomu RTS am na challenge ba pare? Est-ce que foofu dina ko mën a am créer propre challenge am?
Mais destin ngeen di fàtte, destin.
Xam ne kat
Mbir mi du challenge, destin la. Yàlla lu mu dogal nii, foofu nga war a dem, fii nga war a fanaan, fii nga war a liggéeyee, kenn mënu ci dara. Mouhamed moo war a dem RTS liggéey fa. Ñi koy polémique ñëpp, ñi ci wax peut-être dañoo xamul.
Audience am du wàcc.
Bijou ngi nii waay.
Non.
Borom TFM.
Au contraire, dafa war a gën a yokku.
Ñu ngi ñaan na ñëpp toog.
Parce que c'est la RTS, chaîne nationale.
Ñu ne na ñëpp toog.
Tey Mouhamed amul fu mu war a mën a nekk audience am di wàcc.
Dañu bëgg a dugal nag Yaayu Mbaye Diagne, l'international.
Même bu nekkoon ci chaîne YouTube am sax day jóg. Pourquoi? Parce que xam nañu ko déjà ci Sénégal.
Alors polémique bi, Wally warul doon ambassadeur u RTS.
Dañu bëgg a dugal nag Yaayu Mbaye Diagne international.
Yow en tant que animateur, est-ce que jotul ngeen génn leeral askan wi, wax leen lan mooy ambassadeur? C'est-à-dire ambassadeur moom mooy kuy jaay benn marque, kuy jaay benn industrie.
Yaayu Mbaye Diagne mi ngi ñëw léegi. Waaye Adja Tické Ndiaye, l'international Tické Ndiaye Jabaay bu HLM.
Est-ce que Wally mérité na doon ambassadeur RTS? Créé na polémique bu mag. Ban observation nga jam yow?
Kenn waru ko doon ku dul Wally.
Ñëw na wuy si Mbaye Diagne.
Ah bon?
Bien sûr.
Tické Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Xool leen Wally ni mu mel ci Sénégal.
Tické Jabaay ñëw na wuy si Mbaye Diagne.
Xool leen Wally ni mu toll ci Sénégal. Bu leen tuutal nit quoi, bu leen tuutal nit.
Ñu ngi ñaan tamit ñi nga xam ne dañoo toog ci siège yi.
Non, bu leen tuutal nit. Wally waxuma la RTS.
Mbaye Diagne dafa invité ay marque yu war a ñëw fii ci wàllu Te bu ñu ñëwee fii la ñu war a toog Ci siège yi nga xam ne mooy siège VIP.
Wala mën a jël exemple ambassadeur sax président Diomaye pour la jeunesse sénégalaise. Ambassadeur Diomaye.
Képp koo xam ne yoroo woon carte nga bàyyi siège yi, toog ci siège yi si ginnaaw nag.
Ambassadeur Sénégal ci lépp pour la jeunesse sénégalaise. Polémique baaxul.
Marque yi bu ñu ñëwee, loolu lañ ma wax léegi.
Wax baaxul. Wally dugal woon dugalul loxoom ci campagne beeg loolu.
Ñu mën a toog fii parce que am nañ yaakaar ni Sadio Mané dina fi teew.
Non mais Loolu mooy lan?
Cheikh Kouyaté dina fi teew.
Wally moo war a nekk ambassadeur.
Idrissa Gana dina fi teew.
Bu ko nekkul, kan la?
International yu bëri dañ fiy teew tey.
Xoolal Wally ni mu toll ci Sénégal.
Mbaye Diagne nag.
Xoolal Wally li mu am ci Sénégal. Xoolal ni ko la jeunesse sénégalaise bëggee.
Mbaye Diagne Maa ngi leen di xamal ne leen Comme ni ma ko waxee chaque fois rek, du oto rek lañ fiy jaay.
Influence bi mu mën a def pour la RTS. RTS nekkoon ci crise, ñu bari nañu. Léegi xale bu ndaw da nga koy gis muy dugg YouTube RTS di seetaan.
Dañ fiy loué.
Taal télévision RTS di seetaan.
Ay cek-cek.
Pape Alé Niang li mu def loolu la war a def.
Dañ fiy loué ay bus pour Màggalu Touba, Gàmmu Tiwaawan, Ndiassane.
Et que rafetlu nañu ko. Kontaan naa ci Pape Alé Niang.
Kontaan nañ.
Lu waay Booy ñëwee ci Mbaye Diagne dina la ko loué.
Alors peut-être actualité, naka nga gisee Dof Ndeye bi, vidéo Dof Ndeye bi mu viral?
Mbaye Diagne dina la jox bis nga ziare ji.
Dama am lu ma metti. Xamuñu loolu. Dama am lu ma metti, dama gis vidéo, dama yeggalewu ma ko, ah, jusqu'à présent yeggalewu ma ko.
Waaye monsieur le maire Pape Seck,
Dama am lu ma metti, na yoon def liggéeyam.
ñu ngi lay nuyu. Nekk nga fi ba jóge fi weer wu jot nga siqanteeg man teraanga.
Xamuñu Sénégal boobu. Na yoon def liggéeyam. Réseaux sociaux yi, lu nekk ñu ngi fay dugg. Sunu ay doom, man sama doom dafa am TikTok. Bi ma ko gisee mu dugal benn jour TikTok, dama ma xam ni kii mi ngi fréquenté TikTok.
Weer wu jot nga woo ma.
Ci réseaux sociaux yeeg yeneen ak yeneen.
Daggal ma salaire. Def ma chargé de communication à la commune des HLM.
Ma ni loolu du yoon, na yoon def liggéeyam.
Point.
Lu xew Ma demal ma lu xew Habib Serigne Baba.
Kontaan nañu. Maas ne ba xam na dem Zénith. Mais Padros sax demoo Zénith. Mais dogo ni nga xewee.
Non, affaire bi xew, xam nga Zénith programme la. Donc programme bu ñu ko tegee, dañuy xool ni programme bi toll, ñu defee ko noonu. Ñun ñëpp bu ñu àndandoowee, Padros, Boubs, Cheikh Sarr, Pape Cheikh, Momo Wade, Kheucha, ñun ñëpp bu ñu demee léegi Zénith, est-ce que dina am organisation?
Ku des ci réew mi sax di bëggal xale yi.
Moo fi des ci réew mi.
Kontaan nañu.
Maa fi des.
Nañ ko mottale.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.